Ben on the track.
Awadi Supanda, un international. Et voilà que le monde connaît un ennemi. Quand l'épidémie est générale, c'est la pandémie. Pour le moment, la solution, c'est rester confiné. Se laver les mains à tout moment, ne pas contaminer.
Bisimlaay ñuy dekki door dellu sàkku ñaan di ñaan Yàlla mu nangul nu lépp luñ ko ñaan. Seytaane de yàq xel di soppi xalaat di féewale àndandoo ñun dal bum nu laal yaay yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
Kaay leen ñu xeex lii mën na fi jógee waaw.
Sonal nañ corona bi waroon na fi bañ a ñëw lëmbe na àdduna ji nañ ko xeex mu bañ a law fajaru fagaru raxasu te bañ a jaxasoo ba suba bi musiba sax duñ ko fàttalikoo.
Sauveurs de l'humanité sont tous ces morts. Le fait de plomber nos économies font partie de tes torts, mais à part ça, les familles se retrouvent, on respire cool, la médecine est la star.
Wax nañ ba sonn waaye taxul ñu bàyyi bàyyi daje yi te moytu jotaay toogal sa kër bàyyil mbedd me wax leen li ñu digle ñun duñ ci tay.
Yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
Kaay leen ñu xeex lii mën na fi jógee waaw.
Jël leen seen matuwaay corona kenn du ko néew loo doole. Tous ensemble pour le vaincre ni laa ko bëggee waaw.
Ñu ànd booloo xeex corona bi lee réew mi ni lañ ko bëggee ànd mbooloo mooy suñu doole.
Feebar baa ngi lëmbee di ñu gën a gaañ mbooloo mooy doole nañ ko song daan.
Yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
Kaay leen ñu xeex lii mën na fi jógee waaw.
Coronavirus bi waru fi law dafa sob sew yow dangerous gaaw mi ngi rey ay mag te du baal ndaw anandoo fagaru mooy taxa raw.
Jéem daal non boobu léegi ñi ngi wax mais taxul ngeen def bi le feebar mi ngi reye mi ngi wale mi ngi jële mais la moo gën a yomb yow nga toog sa gàlle ngir nga mucc muccal ñi la jege ba ñu am lu ko fi jël.
Dogal sa kër moo wóor moytul ma mbooloom ndaje feebar bi moom day rey fagaru moo gën faju.
Jugleen balaa muy naaj fagaru moo gën faaj jàngoro bi lay day gaañ xanaa jotoo xibaar. Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Eh.
C'est la psychose, l'ennemi est invisible et le monde en pause. Riche, pauvre, star, noir, blanc, jaune ou rose, toute l'humanité flippe devant la même chose.
Vaccin tubaab bi dañ ko suul Afrique nekk seen labo la ñu nangoo suul ñu quarantaine daan Covid 19 bàyyi xel ñi amee fii Covid 19 waaw.
Sénégal fi mu toll nii soxlawul di bare wax na ñëpp jóg ñu daan ko mën naa ne.
Nattu ñi ko tax a jóg ñu ko tax a jóg ñu ko taxul jóg taxul ñu ko jóg non.
Yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
Kaay leen ñu xeex lii mën na fi jógee waaw.
Yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
Kaay leen ñu xeex lii mën na fi